Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki abonné yi, tey ñu ngi ñëw benn yoon, incha Allah, di leen di présenté secret bu am solo lool lool bi jëm si wàllu ay nit ñu bëggante. Maanaam lii daal, boo gisee ñu dugal yenn secret yi pour daal boole ay nit, neexal ay diggante, delloowaat ay diggante, ndax dañuy taxaw ci point boobu, ndax jafe-jafe yi nekk ci diggante yi nekkul diggante jëkkër ak jabar, nekkul diggante rek ay frère ak sœur, mais boo demee ci famille, ci ay xarit yuy ànd, boo demee ci foo mënti dem daal ci àddina, yàqu-yàqu yi ay nit yi ànd dem ba ci jëme jamono dootu leen gisatu ñuy ànd. Ndax lan? Ndax ay yàqu-yàqu, moo xam ay nit jaar seen diggante, moo xam ay nit def ci dara, moo xam daal, moo xam daal, Allahu axlam, Yàlla moo xam. Waaye ñun en tant que tey jii, mun naa wax ne ñun voix des sans voix moom leen yor. Dañoo yor tey benn responsabilité wala benn rôle bi ñuy jouer, boo xam ne tey am na ñoo xam ne ñu ngi am jafe-jafe yi toog gisuñ ko leen ci jàppale, wala bu ñu demee ci sëriñ yi tey ñu tak facté leen ay prix yoo xam ne duñ ko mën a def. Mais lii tey ñu ngi leen koy jox te leen wax ne lii lu wér la. Def leen ko ci njub, def leen ko ci dëgg, def leen ko ci ragal Yàlla. Dégg ngeen, ndaxte doomu aadama lépp lu muy def war na ci sóoraale ragal Yàlla. Dañoo nekk ci àdduna bi du dund ñaareel gaa mënuñu fee nekk te duñ juboo, duñ nekk ci jàmm, duñ nekk ci salaam. Moo tax ñu indi leen lii. Waaye nag war ngeen a bàyyi xel ragal Yàlla. Lépp loo leen di def, def leen ko ak ragal Yàlla. Te ngeen lii joxuñ ko pour caaxaan, joxuñ ko pour ngeen jël ko di ci def lu leen neex wala nangam. Loolu moom man maa ngi ci ñaan Yàlla, képp ku ko jël intention boobu, Yàlla bu mu ci am ndam. Ku jël intention bii nag def ko defin boo xam ne yow da nga bëgg a jubóog sa frère wala sa sœur wala sa xarit wala sa papa, sa yaay wala sa jabar wala sa jëkkër, maanaam yoo xam ne daal yu am solo la, loo xam ne daal maanaam dafay nekk loo xam ne lu dëgg la. Bu Yàlla sax mi nga xam ne moo ñu sàkk sax moom, bu ko kiyee da koy bëgg, ndax moom loolu koy neex. Kon nag ñooñu man laay waxal. Man keneen ko amul beneen kii moom waxuma ak ñoom. Ku si jug pour leneen moom, man yow taxoo may def vidéo bi. Ki si jublu lu baax moo tax may def vidéo bi. Waaw, kon nag maa ngi remercier ñi nga xam ne ñoo abonné si chaîne bi, di partager vidéo yi, ndax wax dëgg am na si ñoo xam ne ñu ngi may envoyé ay message di ma wax ne wax dëgg ñu ngi may partager affaire bi, mi ngi dem fu ne. Naa leen sant, leen gërëm. Am na sama benn jigéen boo xam ne ndeysaan dafa sonn si affaire bi, chaîne bi da koy jël def ko chaîne boppam. Maa ngi lay ñaanal te incha Allah rabbi Yàlla baax na. Maa ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, gis naa sa yéene ci man. Jërëjëf, jërëjëf, da ngaa baax rek. Ñeneen ñi tamit maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen di ñaan ngeen gën a yokk abonné yi, di aimer vidéo yi ñuy def, di partager vidéo yi, di def seen question ci commentaire yi. Kon ñu jëm directement rek ci mbir mi. Lii ngeen di gis nii, da ngeen koy jël ngeen bind ko ci ardoise en fer. Ardoise en fer nag day tekki ni ñu koy waxee sax si loo xam ne si ni daal maanaam métal lay doon. Dégg nga, xànjar, xànjar maanaam weñ. Boo demee si menuisier métallique yi, boo leen ñaanee weñ bu ndaw, dina la ko may, weñ boo xam ne da nga si mën a bind Allahu kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Après nga bind si lii nii ngay gis. Lii baatu xaxaaru la, xaxaaru. Noonu laa daggee xaatim bi, xaxaaru. Dégg ngeen nii ngeen koy bindee. Soo leen paree ngeen tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa amin fa yakun. Gis ngeen lii nii ngeen koy bindee, mais lii da ngeen koy def bind ko si weñ boo xamante ni dañ ko si mën a bind, dafay carré. Weñ bu carré ngeen wut, ngeen bind si lii. Boo ko bindee si bic dina si mën a xaj. Ki nga bëgg moom mu ñëw dellusiwaat ànd ak yow si jàmm ak salaam, nekkaat ak yow, ñëwaat. Bu dee ab xale la boo xam ne génn na kër gi dem, wala mu të, wala koo xam ne si nii yàgg naa génn kër gi dem gisatu leen ko, wala koo xam ne juboo ak moom nga bëgg juboo ak moom, moo xam jëkkër, jabar, ay xarit, ay mag ak rakk, ainsi de suite. Léegi nag yéen yéenay jëfandikoo lii. Turam ngay bind si kaw, yow sa tur di si bokk, turam ak turu yaayam. Su paree nag nga bind ko si ardoise en fer boobu, nga teg ko si gaz wala si fourneau, wala bu naaj bu tàngee jër nga teg ko si naaj bi. Nga dem na jël sa kurus, nga zikkar baat bii di yaa qaxaaru, yaa qaxaaru, yaa qaxaaru. Ñaata yoon nga koy wird? 3672 fois. Boo si paree nag nga bàyyi, suba nga defaat noonu, suba nga defaat noonu ba muy 9 fan. Dégg ngeen, macha Allah, secret boobu noonu boobu la. Beneen bi mu ngi nii. Beneen bi mooy nii ngeen ko gisee, nii ngeen koy bindee, mooy carré bii rek, lii kese.
Moom ngeen bind. Bi ngeen ko bindee nii ngeen ko gisee, nii ngeen koy bindee. Bu ko defee ngeen def turu ndaw si wala waa ji wala sa xarit bi wala sa nijaay bi wala sa jarbaat bi wala sa frère wala sa sœur, yaa xam daal, wala sa jëkkër, sa jabar, lu mënti doon, nga def turam fii, def turu yaayam. Mooy fu ma def kii bu xonq bi nii si biir, ngay def turam ak turu yaayam, yow sa tur bu si bokk. Soo paree lii, noo koy def? Da nga koy lem ba mu baax, nga lem ko, nga takk ko foo xam ne dafay si garab wala si balcon wala si étage boo xam ne wala terrasse, ngelaw bu ñëwee dana ko ëpp, nga teg ko foofu. Bu ko defee nooy def? Bët bu set da ngay jàng suratul Yaasin. Mubin boo agsi, gisoo, mubin surat Yaasin ngay jàng. Mubin boo agsi, gisoo, mubin boo agsi da ngay zikkër lii pendant 7 jours. Lii nag mooy yaa xaq 108 fois, allahumma salli wa sallim ala talqati alxaq bil xaq 108 fois, innahu ala raj'i la qadirun 108 fois, ak talsam bii nii nga xam ne si nii moom dafa naq dee wax, waaye ngeen teewlu rek, naa leen indil kii bi, bindal leen ko si olof wala français. Mooy shayjara hajay shayra, après nekk zardishin. Déglu leen bu baax: shayjara hajay shayra zardishin 108 fois. Moom tamit nga koy wirda. Su ko defee jàng benn mubin, agsi nga si benn mubin, mubinu Yaasin bi, nga zikkër lii. Nga demaat si beneen mubin yi, nga ñaan sa soxla si waa ji wala si ndaw si wala sa xarit wala sa lu mënti doon, nga continuer. Boo demaatee si beneen mubin, nga zikkaraat lii ma wax, nga ñaan. Nga demaat si beneen mubin, nga zikkaraat lii ba Yaasin bi jeex. Nga koy def 7 fan. Kon yaakaar naa leer na. Bu leerul ngeen poser question ci commentaire yi, dinañ ci tontu. Kon ñu ngi yem fii di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di leen wax ne incha Allah suba dinañ dellu siwaat ak beneen recette, incha Allah. Jërë ngeen jëf.